Ak moom, waaye diglu leen nag li muy wax bu baax a baax. Su ngeen xamee ne yéen a ne ci dëgg, fa in kuntum ala alxaqi fala tujibuhu. Bu ngeen xamee ne yéen a nekk ci dëgg, bu leen ko tontu, ndax xam ngeen ne yéen a ne ci dëgg. Waaye su ngeen xamee ne nag nekku leen ci dëgg, fa tuubu ilallaahi, na ngeen gaaw tuubal Yàlla. Su ngeen demee ba xam ne rek nekku leen ci dëgg, fa tuubu ila aalimil ghaybi wa shahadati, ndax nag Yàlla dëgg la bëgg, donte dafa génne ci gémmiñu keneen. Waaye bu nit de werante ngeen wax leen loo xam ne xam ngeen ne moo ne ci dëgg, na ngeen tuubal Yàlla te dem ci li nga xam ne nag mooy dëgg. Bi ci topp muy teggi ni ñu war a sàmmonteel, yi taalibe bi war a sàmmonteel digganteem ak nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñëpp rek. Maanaam kii nit ku baax la koo xam ne du sab sëriñ, waaye ci nit ñu baax ñi la bokk. Sëñ bi wax na ñett lañu war a sàmmonteeg ñoom. Bi ci njëkk mooy al i'tiqaadu taam wa xusnu zanni wa adamul i'tiraad, mooy nga nangul leen nangu gu mat sëkk, rafet njort ci ñoom, bañ leen a diingat. Nee na képp nit ku baax ku ne, ñetti teggin yooyu nga war a doxale seen diggante ak ñoom. Bu dee sab sëriñ, ñett yooyu moom waxaale wuñ ko, xëy na di nga ci dolli jëfe ay ndigalam ak bañ koo jiitu, bañ a jiitu sab sëriñ. Loolu mooy ne rek lépp loo dégg mu jóge ci nit ñu baax ñi, donte mënoo koo firi, nga delloo ko li sëriñ bi waxoon ca Masaalikul Jinaan ne saa bu ngeen gisee wax ju ngeen xamul ci waxi nit ñu baax ñi, na ngeen ko delloo ci la Abdul Latif waxoon ne man kat waxi gaa ñu baax ñi xawma lu mu firi, waxi wàllu yi, ndax man fii laa ne, ñoom ñu ne feneen. Kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Ne Abdul Latif daan wax ne wàllu yi daal man seeni wax du ma ci dugg, ndax man daa am fu ma ne di fa dund, ñoom ñoo am feneen fu ñu nekk, ñoom bokkuñ fu ñu nekk, moo tax seeni wax du ma ci dugg. Moo tax saa boo déggee wax ju jóge ci nit ku baax, donte du sab sëriñ it, li sëriñ bi digle rek mooy nga rafet ci njot te génn ci, waaye bul ko weddi, bul ko diingat. Daana wax it teggi ni ñu war a sàmmonte diggante suñu diggante ak ñi nga xam ne ñooy ñu yor yeneen tariixa yi. Xam nga ci Masaalikul Jinaan tudd na sax Cheikh Ahmad Tijaani, wirdu Tijaani ak wirdu Xaadir yi, ne ak wirdu yudut yooyu, wu ci borom jàpp rek, wu ci taalibe bi jàpp ci lu wér, da koy àggale suñu borom, ne ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk. Daane fa kulluhum yad'u al muridina ila taa'ati rabbil arshi haysuma jala bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Ne képp koo ci gis ci nit ñu baax ñooñu, donte duñ say sëriñ, xamal na ñoom ñëpp ci lu wér lañ ne, ci lu baax lañ ne, ci siraatal mustaqim lañ daa woote, ci yoonu njub. Kon bu leen diingat, bu leen xeeb, bu leen xarab. Yooyu sëriñ bi daana ko soññe ci ñu sàmmonteeg moom ci suñu diggante ak ñi nga xam ne duñ suñuy sëriñ, waaye ay nit Yàlla lañ. Tomb bi ci topp muy teggi ni ñu war a sàmmonteel ci diggante way dencante yi, yi soxna si amee borom kër bi, yi borom kër bi amee soxnaam. Sëriñ bi bu dee yi soxna si war a sàmmonteel, junj na ci lu bari. Xam ngeen bu ñu demee ci ndénkaale soxna Penda Diop, nekkoon soxna ci sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne rakki sëñ si ci sëñ Mbàkke Kajoor mi, rakki sëñ Mor Anta Sali, doon bàyyi ñu ndaw ci sëriñ bi, junj na ko ci ne ko ci biir bi mu ko waxee yi war jigéen ba noppi, bi mu koy wax yi mu war digganteem ak ab sëriñam, ne ko nag bul sàkku mukk ngërëmul Yàlla te sàkkuwaale woo sa ngërëmul borom kër bu ragal Yàlla boobu nga nekkal. Te xam ne kat jigéen ñi, ñoom jigéen ñi, seen jihaad dëgg du ci jël ay jaasi di xeex, waaye mi ngi ci sàkku seen ngërëmi borom kër yu baax yi nekkal. Ne ko fépp saa soo xamee ne borom kër bu ñu tege ci yoon gërëm na soxnaam, suñ borom dina gërëm soxna sos. Bépp borom kër bu tege ci yoon te gërëmu soxnaam, loolu dana yàqal soxna sa loolu bu ëllëgee. Ne ko nag na nga xam ne mbugalum suñu borom kenn mënu cee mucc lu dul ne da ngaa bàyyi ñeent yi ma lay bëgg a wax, muy wax lu amut, rëy, nay ak ñaaw njort. Ne ko ñeent yi kenn mënta mucc ëllëg lu dul ne da nga koo ba. Xam ngeen sëñ bi soññ na ba tàyyi soxna yi ci ñuy sàmmonte seen diggante ak seen borom kër. Am na ku nekkoon ci biir kër sëñ bi koo xam ne ci ñi fi yaroo la bokk, ñu joxe woon ko fenn, mu dem fa, xëy na sëy ba neexut, sonn na fa tuuti, mu ñëw ci sëñ bi di jàmbat, ñëw fekk sëñ bi mu doon mu jàmbata jàmbata jàmbat ba àggal. Sëñ bi ne ko sëy ñaar rek la: coono bu sax dàkk ak naqar wu sax dàkk. Ne ko tey as gor day nangoo muñ coono, ab jullit day nangoo muñ naqar. Ne ko te boo dee ku ñuy tudd di ma tudd, ñaar yooyu di nga ci doon lenn, di nga doon gor baa nga nekk jullit. Faaw mu doon ñaar yépp sax doo ko bokk ci moom. Da ko wax loolu rek. Kon loolu mooy bi mu ko defee ba pare, soxna sa dara daal tàllal loxoom ne ko ñaanal ma, ñaanal ko mu delluwaat ci sëy bi. Loolu it waajur yi war nañ ci dimbalee seenu njaboot ba di leen soññ ci sëy yi, ñu xam ne du bu ñuy woo jigéen naan ko na nga muñ, mooy dañoo xam ne la muy fekki du neex moo tax, donte góor ñi dañoo war a góorgóorlu it nag. Loolu sëriñ bi daana ko junj.
Bi ginnaaw bi sax woowoon na ñenn ci mag ñi ne nettali leen ko, ne leen ne ku ci amati kuy dem fenn rek na ko defal lii muy ab yóbbalam. Bu dee borom kër yi ñoom it, teggin yi war seen diggante ak seen soxna, sëriñ bi jàngal na ci lu bari. Wax na ci gàttal, fexe na war nañoo fexe bañ jàng seen diine, di leen soññ ci jaamu Yàlla, yërëm leen te di leen ñeewante, di leen jàppale. Xam ngeen sëñ bi waxoon na gaa ñi ne leen dafa am ñeenti jikko yoo xam ne faaw ngeen yor ko doog a mën a yor soxna. Jigéen ñi faaw ngeen yor ñeenti jikko doog leen a mën a yor. Jigéen ku ne da nga koy mënal njëkk, di ko muñal, di jëllale te jéggale. Nee na ñeent yooyu ci lañuy yoree jigéen: di ko muñal, da nga koy mënal njëkk, di ko muñal, di jëllale te jéggale. Daan na leen soññ it ci ñu bañ a xaabaabal ci kilifteef gi nga xam ne borom kër moo ko am ci soxna. Xam ngeen borom kër mooy kilifa ak soxna si, waaye sëriñ bi daan na leen soññ ci ne buñ ci xaabaabal nag, nañ xam ne kilifteef la goog ñu ànd ñu ne faaw mu am ku nekk kilifa, te góor ñi ñooy kilifa soxna yi lu àdduna yàgg-yàgg. Waaye daan na leen soññ ci ñu bañ cee xaabaabal, ne leen na ngeen bàyyi kuñ ci jox soxna mu jàpp ne ab jaam lañ ko jox. Duñ seeni jaam, jaam Yàlla lañ, dañoo bëgg ngeen ànd ci dëgg di jaamu Yàlla. Kon lu ngeen leen di digal na fekk ngeen ne ci, lu ngeen leen di tere na fekk ngeen bàyyi ko. Sëriñ bi loolu la daan digal góor ñi, ñu di ci sàmmante lool, ndax léeg-léeg it ñenn ci góor ñi ñu xaabaabal ci kilifteef googu ñu am ci soxna yi. Gis ngeen kooku ñëwoon ci sëriñ bi fekk soxnaam dafa faatu, mu ne ko sama soxna dafa faatu jamono yii, na nga ko ñaanal. Laata sëriñ bi wax mu ne ko waaye moom sax nag xam naa ne moom dana baax ndax man gërëm naa ko. Sëñ bi ne ko yow ku la gërëm? Mu ne teg na ko yow ku la gërëm ba nga naan gërëm naa ko. Buñ naan gërëmul borom kër, daa am borom kër bu tax ñuy wax, borom kër bu tege ci yoon. Cheikh Rafal waxoon na ko ne leen jigéen bu amee ngërëmul borom këram aljanaay këram. Ne ah doom, loolu waxi wolof la rek, waaye mat naa seetaat ne ndax monsieur gërëm na madame te du tee ñooy ànd dem sawara ñoom ñaar. Monsieur gërëm na madame te du tee ñoom ñaar ñooy ànd dem sawara. Ne buñ naan jigéen bu laqee ngërëmul borom këram aljanaay këram, day fekk borom kër ba laq ngërëmul Yàlla. Kookaa tax ñuy wax. Moo tax sëñ bi bi muy wax ak soxna Penda Diop, wala tarumi taatallaahi bila taati zawjiki taqiyi la ko wax zil ola, sa borom kër bu ragal Yàlla boobu nga nekkal del sàkk wala ngërëmam. Kon yooyu it borom kër yi war nañ cee bàyyi xel, xam ne kilifteef gi ñu yilifee jigéen ñi mooy ci dëgg, mooy ci dëgg. Loolu mi ngi noonu, ñoo ko dégg na. Beneen bi ci topp muy teggin yoo xam ne nag war nañ koo sàmmonteel ci diggante, mi ngi dox ci diggante ñépp ñi nga xam ne dañoo yilif ak képp koo xam ne dañ koo yilif. Loolu bawut kenn. Mën nañ koo xaaj ñeenti xaaj. Bu njëkk bi, yi war ñi nga xam ne dañ leen yilif, li war ñi nga xam ne ay kilifay aada lañ, li war ñi nga xam ne ay kilifay diine lañ. Bi ci jiitu ak li war ñi nga xam ne ay kilifay njaboot lañ rek. Bi ci jiitu muy mbooloo mi, man mii ci ñi ma bokk daal, ñi yilif ñooñu, sëriñ bi jàngale na ci ay teggin yu bari ñu war a sàmmonteel. Bi ci jiitu, sëñ bi génne woon na benn bataaxal bi mu fi nekk, bind ci ne maa ngi leen di nuyu bu baax, di xamle ne képp ku ne ci man la aju, digal naa ko ñett yi may bëgg a wax: mu sax ci topp Yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak am ay teggin nag ñi nga xam ne ñoo yilif réew mi, muy chef de canton yeeg ñi fi nekkoon jamono jooju. Ne leen ñett yooyu digal naa leen ko. Ne leen ni ngeen di amee, ni ngeen di toppee Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, li ma ci jublu mooy lépp loo xam ne da leen di yàqal tey ak ëllëg ngeen wattandiku ko. Ni ngeen di amee seeni teggin ak ñi nga xam ne ñoo yilif réew mi it, li ma ci jublu mooy lépp loo xam ne lu mën a indi ab yëngu la wala ay yàq ci réew mi, na ngeen def seen kem kàttan ba bu leen ci kenn dégg. Daal di bind ca suuf ne képp ku gis mbind mii wala mu gis fu ñu ko toxalee wala rek mu dégg ñu wax ko te jëfewul lii ma ci wax, lu ko dal ëllëg na xam ne moo ko teg boppam. Loolu sëriñ bi daana ko digle, muy lu ñu soxla lool ci jamono ji. Ba bu ñu soxlaatee lépp loo xam ne rek lu yëngal réew mi la wala lu mën koo yàq, taalibe yi ñoom sëriñ bi joxoñoon na leen ci lépp lu ñuy sàkku nañ ko wut ci ay teggin, waaye lépp lu mën a indi ab yàq nañ def seen kem kàttan ba sori ko. Beneen bi ci topp muy teggin yoo xam ne sëriñ bi wax na ne war nañ koy sàmmonteel ak nit si àdduna yi, nit si àdduna yi. Ne maa ngi leen di dénk ngeen am ay teggin seen digganteeg nit si àdduna yi. Ne teggin yi ngeen di amee seen diggante ak ñoom nag mooy ngeen def seen diggante ñoom li ñuy wax mudaaraat. Mudaaraat mooy maslaa ñoom ci loo xam ne rek naqariwul Yàlla. Daane li ma jublu ci mudaaraat nag mooy an turdiyal xalqa bi ma la takunu fihi maasiyatul xaaliq, mooy ngeen fexe ba jaam ñi Ngeen bégal leen, dugal ci seen xol yi mbégte moo xam ne du ngeen ko defee ci lu naqar Yàlla nag. Daan ne loolu mooy mudaaraat. Waaye wut lu nit ne wut lu neex nit ci lu naqar Yàlla moom, wala iyaazu billah, li muy indi mooy ngëm gu rekkiku ak torox ëllëg al boo yomal xiyaame. Daan ne te sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq, amul benn mbindeef moo xam ne war nañ koo topp ci loo xam ne neexul suñu borom. Loolu sëriñ bi daana ko digle ci ne bu ñuy jaxasoog nit yi àdduna yi it dafa war a am ay limites yu mu war a yam. Mooy bu ñu dugal mukk ci lu diine bëggut, bu ñu dugal ci dara loo xam ne day woyofal diine. Loolu taalibe bu ne buy jaxasoog nit yi àdduna yi war na cee bàyyi xel ba duñ ko dugal mukk ci loo xam ne lu woyofal diine la. Bu dee suñu digganteeg nit ñëpp, am na lettre bu mu bindoon borom Daaru Muxti ne ko waxal gaa ñi ne leen bi annahum ma'muruuna bi jalbil masaalih wa bi jabri xawaatiri nnaasi bi muwaafaqatihim fi kulli ma fihi ridallah, fi kulli ma fihi ridallahi taala. Ne ko kat nee leen digal nañ leen ñoom ñëpp taalibe yi nañ góorgóorlu ci fexe ba ñu yéwénoo ak nit ñi, lépp lu indi jàmm nañ fexe ba bu leen ci kenn man, nañ fexe ba di jubóog nit ñi li feek mi ngi doon loo xam ne rek ci loo xam ne naqariwul suñu borom. Lépp lu mën a indi jàmm ci réew mi rek nee leen nañ ci def seen kem kàttan, loolu laa leen digal. Kon loolu bokk na ci teggi yi nga xam ne sëriñ bi digle na ko, mbooloo mépp war koo sàmmonteel, muy loo xam ne bawul dara suñu digganteeg suñu diine niñ ci war a sàmmonteel, suñu digganteeg nit yi àdduna yi, suñu digganteeg ñi nga xam ne ñooy yilif réew mi. Te nee na teggin yi war a dox suñu digganteeg ñoom mooy ñu fexe ba rek lépp luy indi jàmm ci réew mi ñun bu ñu ci kenn man. Beneen bi ci topp muy teggin yi war a dox diggante kilifay aada yi ak ñi nga xam ne dañ leen a yilif. Mooy képp ku yor paluk àdduna, moo xam président nga, moo xam ab ministre nga, moo xam gouverneur nga, moo xam leneen loo ma doon, waaye paluk àdduna lañ la jox. Mën nañ ca jël ñaari misaal yoo xam ne bu ci nekk sëñ bi ci ak njabootam la ko yónnee woon, ñoo xam ne ay taalibeem lañ. Ku ci nekk da ngaa yoroon pal goo xam ne da ngaa yilifoon mbooloo, muy Sàmba Lawbe Njaay ak Ahmadu Ma Xuraja nekkoon rakk ci Lat Joor. Ñoom ñaar ñëpp ay taalibe sëriñ bi la ñu woon. Danaa jàng ñaari bataaxal yi rek ci lu gaaw. Bu njëkk bi, bu Sàmba Lawbe bi, daf ko wax ne ko bataaxal bii mi ngi jëm ci Sàmba Lawbe Njaay, ne lii maa ngi ko jëmee ci buur ba Jolof Sàmba Lawbe, mi ngi jóge ci jaam bii nga xam ne nag doyloo na sëkk li ko Yàlla defal. Maa ngi lay nuyu bu baax te di la jox sa wàccuwaay, di la xamal ne it ndaw li nga yebaloon agsi na, jotali na ma say nuyoo, wax na ma it ne da ngay sàkku ma bindal la laabiire goo xam ne dinga ci mën a waaroo. Ne ko looloo tax ma bindal la lii ma lay bëgg a wax. Ne ko na nga xam ne kat àdduna du la jox lu dul loo xam ne da ko nangoo ci say moroom, du jox say moroom it lu dul loo xam ne da ko nangoo ci yow. Maanaam bu tayee mu ànd ak yow, bu subaa mu woon la ginnaaw, bu tayee mu reeloo la, bu subaa mu jooyloo la. Ne ko ginnaaw noonu la demee nag, na nga fexe ba buy ree bul ci waru, ndax àdduna saa bu la wanee xar kanam bu rafet rek balaa yàgg mu soppi jikko, kon bum la wor mukk. Ne ko maa ngi lay dénkit na nga def sa kem kàttan ci di dimbale ñi nga xam ne ay way néew doo ay ñi nga xam ne ay néew doole lañ ak way ñàkk yi. Na nga sax ci di leen dimbale, ndax yow la réew mi fal, ndax foofu nga nekk yaa leen jiite. Na nga wan ginnaaw lépp loo xam ne ak tooñ la ak jaay doole, ndax képp kuy tooñ du mucc, te képp kuy jaay doole faw dina am bis. Wa man jaara baar. Ne koy na nga xam ne xéewal yi nga yor tey ak nguur gi li muy rëy rëy ci ñaari anam rek nga ci jote. Lii dafa génnee ci ay loxo yi nit ñoo xam ne dañ leen a folli nga jot ci, lii ña ko seeni borom dañoo faatu nga jot ci. Ne ko ci ñaari anam yooyu rek nga koy ñàkkee it, faaw bis ñëw nga folli ko nguur gi génn say loxo, baa nga génn àdduna ba fi nguur gi. Ne ko ginnaaw noonu la demee nag, na nga góorgóorlu sa kem kàttan ba balaa ngaa génn àdduna baa nguur gi di génn sa loxo, nga liggéey ci, nga liggéeyal ci Yàlla lu la mën a jariñ bu ëllëgee yomal xiyaam. Ne ko li ma la doon dénk nag fii la yam, soo ko jëfee fa lillaahi alhamdu, boo ko jëfewut nag lu la ci teg, lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp. Loolu ki sëriñ bi di waxal lii, man nga ne président de la république la, Jolof gépp moo ko jiite, waaye ni mu tàmbalee lettre bi rek war na ko ne ko dëgg doo nga la koy wax, ndax nee na ko ki bind lii mi ngi jóge ci ki nga xam ne doyloo na sëkk li ko Yàlla defal, mooy soxlaalul dara. Beneen bataaxal bi ci topp, sëriñ bi yónnee ko Ahmadu Ma Xuraja, kooku rakk la woon ci Lat Joor, taalibe sëriñ bi la woon moom it. Mu ne ko maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay, Bataaxal bii nag li ko waral mooy di la xamal ne sa waajur wu jigéen wi nga ma doon tàgge yëgal nañ ma ko. Maa ngi ñaan suñu borom mu boole ñu yërëm. Tey jii nag ginnaaw jóge na fi, lii rek moo fi des, mooy nga di ko ñaanal ak di ko sàkkal sarax, ak nag di waajal dee googu nga xam ne moo leen teqale. Na nga xam ne ni nga mën a waajalee dee it mooy nga tuub tuub gu sell. Ni ngay tuubee tuub gu sell nag mooy nga génn ci lépp loo xam ne diine da koo bañ, donte aada da koo bëgg, jëm ci mbooleem loo xam ne diine da koo bëgg, donte aada da koo bañ. Ne ko na nga jiital diine ci lépp. Noonu mooy tuub gi ma lay digal fi mu ne. Ne ko na nga xam ne it li fi jëlee sa waajur wu jigéen woowu ba gisatoo ko, faaw bis dina ñëw mu jëlee la fi ba sa njaboot googu la wër dootuñ la gis. Ne ko faaw malaakal mawti dana ñëw seet si la bis, jël si sa ruu googu nga yor, ni nga xamee ne dana seet si mboolem bi def yëpp. Ne ko te saa buy ñëw kat, armée bu rëy wala fas yu bari mënut a dox diggante ak mu def li mu war a def. Ne ko fàttalikul sa mbokk mii di Silmaxa Jóob muy Lat Joor, fàttalikul jarbaatam bii di Sàmba Lawbe Faal, fàttalikul ñoom ñooñu noonu nguur yu rëy yi ñu yoroon. Keroog bi malaakal mawti ñëwee ngir def liggéeyam, kenn teewu ko def li mu bëgg. Ne ko fàttalikul sax sa baay ak sa maam yi fi jiitoo nekkoon ay dammel, ñoom ñépp bi dogal bi ñëwee kenn mënu koo téye. Ne ko ginnaaw noonu la demee nag, li ma lay digal mooy na nga yeesalaat sa tuub yow. Ni nga koy yeesalee nag mooy képp koo xam ne ameel nga ko àq, bi raddil mazalimi, képp koo ameel àq nga delloo ko àq ci. Ku ne àq ji nga ko ameel gaawal nga delloo ko ci nu mu gën a gaawee, te nga tuubal Yàlla it sa borom. Ne ko te nga xam ne it li dox sa diggante jaam yi dara mënu koo lijjanti lu dul nga delloo leen àq yooyu. Tooñ yi nga tooñoon nit ñi dara mënu koo dindi lu dul ñu nga baalu leen àq, delloo leen seen àq yooyu nga leen amee. Yi dox sa diggante ak sa borom nag moom saa boo ko tuubee mu jéggal la ko. Kon na nga gaaw ci fexe ba jéggalu sa borom te delloo nit ñi àq yi nga leen amee. Ne ko na nga xam ne it ëllëg ci sa borom dara mënu la faa jariñ lu dul jëf joo xam ne da nga koo jëf te Yàlla rek tax. Ne ko li ma la doon dénk mi ngi noonu. Lii nag mooy dëgg gi nga xam ne laa xubaara alayhi, mooy dëgg gi nga xam ne benn sikki sàkk amu ci. Soo ko xamee nii ma la ko waxee nag, fa alhamdulillahi rabbil alamin. Soo ko xamee woon nii ma la ko waxee nag, fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñaari bataaxal yi bu ci nekk sëñ bi kilifa diin, kilifa maanaam président de la république la ko yónnee. Ku ci nekk da ngaa jiite lu dul jeex. Ñu mën cee jàngatee lu bari. Ñaari bataaxal yi mën nañ cee jàngatee ne kilifa ak aada gu ne war nay diisoo ak kilifa ak diine ak boroom xam-xam yi, ndax danañ leen di delloosi ci yoon wi. Dinañ ci jàngate it ne diine lañ war a jiital ci aada, ndax sëriñ bi wax na ko ne ko nga génn ci lépp loo xam ne diine da koo bëggut donte aada da koo bëgg, jëm ci mbooleem loo xam ne diine da koo bëgg donte aada da koo bañ. Kon diine lañ war a jiital ci lépp. Feeñe ci it ne ku jiite mbooloo war naa wattandiku tooñ ak jaay doole. Tooñ ak jaay doole maanaam maandu, ku jiite mbooloo mi ku ne war na ko sàmmanteel kem kàttanam. Waaye feeñ na ci it ne way néew doole yi ak way ñàkk yi, ki jiite réew mi ak ki jiite mbooloo mi war na di leen dimbale. War nañ it di waaroo ci ñi nga xam ne ñoo leen jiite woon, te xam ne nguur gu dul nguur suñ borom rek nguur gu jeex la. Beneen bi ci topp mooy teggin yi war a dox diggante kilifay diine yi ak kilifay aada yi. Loolu mën nañ cee jëlee lu mel ne lii sëriñ bi def, mooy di leen laabiire ak di leen waar ngir ñuy dellu si ci yoon wi. Saa bu ñu naree wàcc yoon wi ñu delloo si leen. Di ko def nag bil xikma, ndax sëñ bi kenn ku nekk ci ñii waar na la waar woo xam ne boo déggee li mu la wax faaw di nga ko jëfe ji, te waxu ci kenn wax joo xam ne mëne su ko dégg. Néew ci kenn ab tooñkat nga, néew ci kenn ab jaaykat doole nga, jaaykat doole nga. Waaye ku ci nekk rek wax na la ne la na nga ba nangam te def nangam. Kon it bu ñuy laabiire kilifay aada it, ñu di ko jaare ci yoon wi lislaam jàngale, ak di leen fàttali li leen fi indi te ba leen fi, te mooy ñu dimbale nit ñi. Kilifay aada yi mbooloo mi ñoo leen fi ba, loolu it dañ ko war a xam. Waaye soññu leen tamit ci ñuy góorgóorlu ci lépp loo xam ne rek mën naa indi jàmm ci réew mi. Ci gàttal, kilifa ak aada, kilifa ak diine nu mu war a doxe kilifa ak aada mooy nii Sëñ Muntaxa di doxe kilifay aada yi kepp, jërul guddal, ni muy doxee ak ñoom rek. Saa buñ naree jàdd mu jubbanti, saa bu réew mi naree yëngu mu génn taxaw wax, ngir moo njaboote mbooloo, moo njaboote ñëpp. Te bu waxee ñoo xam ne farut fenn, bu waxee ñoo xam ne ñëpp la fi nekkal. Mbooloo mi duñ ko xërtal ba dugal ko ci mu def lu mu war a def. Saa bu jëfee ñu xam ne kilifa moo jëf, bu waxee ñu xam ne kilifa moo wax. Loolu it kilifa yi diine yi War nañ koy sàmmonte seen diggante ak njaboot yi ak kilifay aada yi. Beneen bi ci topp muy teggin yi nga xam ne war nañ koo sàmmonteel ci képp koo xam ne rek dafa yilif, moo xam kilifa diine gi yilif mbooloo la wala sax kilifa gu yilif ak njabootam. Bi ci jiitu mooy sëriñ bi waxoon na ne: wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kulla man taallaq bi azyalikum ma awjabahu llahu alayhim wa illa sawfa tusaluuna yawma alxiyaama. Ne yéen ñii, lii sëriñ bi seex si la ko yónnee woon, seex si la yónnee woon bataaxal bi, ne leen na ngeen jàngal seeni doom, seeni soxna, jërëjëf, seeni doom, seeni soxna, mbooleem ñi nga xam ne yéen a leen yilif,